Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, ami chers téléspectateurs u Ndakaaru TV. Mbégte la ñuy am ak kontante daal di jàkkaarloo ak yéen, rawatina nag nekk ci seen biir rubrique bi soxal wàllub jaay, muy Kaay Jaay Ma. Ngeen ci ànd ak votre serviteur Davida ak Sista Soda. Ni lay demee, yow mi yor sa magasin maa say marchandise maa say produit, lu mu ci mënti doon, mën nga ko indi fii ci biir Ndakaaru TV, ñu waxtaan ci ni nga koy jaayee, fi nga koy jaayee, ba ci sa sax numéro téléphone yi mu mën di jàll. Looloo tax tey ñu daal di nag jàkkaarloowaat ak yéen pour seen premier numéro. Waaye tamit damay def rek tourner ni nank jàkkaarloo ak moom mi Sista Soda ci loo ne.
Mon frère, maa ngi lay ziar bu baax, ba yaa ngi si jàmm bu baax a baax. Maa ngi lay ziar bu baax a baax, di nuyu spectateur Ndakaaru TV. Maa ngi leen di nuyu, leen ziar bu baax a baax. Naan tey ñu ngi seen émission rubrique Kaay Jaay Ma. Képp ku am sa produit booy jaay, boo ñëwee fii rek, nee naa la fii la lépp di xewee.
Macha Allah.
Maa ngi leen di ziar bu baax, mon frère.
Noonu la ko waxee. Man ma wax ni jamono ji ñuy wax ak yéen nag, daa am ab produit bu bees takk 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 bu ñu ñëw gane si, mu tudd Sifaawu Joni Joni. Ah, Sifaawu Joni Joni nag, ci biir Joni Joni gi mooy léegi nga koy ñam, nga xam léegi résultat yi. Moo tax nag ñu ànd ceeg moom mi nga xam te mooy Maulana Cheikh Ousmane Touré, di ab Saalum Saalum Soda.
Mon frère, Sifaawu Joni Joni nag tey produit yi ñu indil tey bi, produit bi ñu indil lépp a ngi si biir. Mi ngi faj 70 maladies.
70 maladies bari na.
70 maladies. Gis nga pot bi ni mu naayisee nii.
Macha Allah.
Mais li muy faj moo bari.
Macha Allah.
Gis nga ni mu toll nii.
Waaw.
Li muy faj a bari, lépp a ngi si biir.
Lii du cere.
Cere du cere, di cere fan. À base de mboq la ko liggéeyee.
Mbokk maanaam.
Mboq. Jinjeer a ngi si biir. Lépp a ngi si biir. Mon frère.
Petit cola ngi ci biir.
Lépp la ko liggéeyee. Maa la wax lii.
Lan la ci, lan nga ñu mën a wax ni moom lay faj jamono ji?
Hémorroïde.
Hémorroïde doon nag feebar boo xamante ni sonal na képp ku nekk mim réew, bitim réew ak fu mu ci mënti doon, rawatina nag ñi yéen sama mbokk chauffeur yi, yéen ñi nga xamante ni da ngeen di jël journée bi yëpp toog, yéen sama mbokk tailleur yi, yéen ñi nga xamante ni da ngeen di toog di pédale di lu mu ci mënti doon, mu nga am hémorroïde buy dugg mbaa hémorroïde buy génn, mu sonal la loolu loolu loolu. Ki nga xamante ne mooy Maulana Cheikh Ousmane Touré, garabam bàngoog garab gu efficace, ndaxte nee na mooy borom kéemtaanu secret yi. Ah, man de xaw naa cee ñam léegi nii, mais tarkaal la ah Soda.
Tegal foofu sa loxo ma ñëw. Day faj tension.
Tension doon na nag lu sonal ñu bari. Gis nga bi may ñëw léegi laa fekk benn maire daanu, ñëpp wër ko. Ma ne ko lan moo ko dal, ñu ne ma tension. Kon nag Maulana Cheikh Ousmane Touré, garab gi mu leen indil si nekk garab gu efficace. Efficacité mooy tax yow mi sa tension di wàcc yi wala nga am tension bu yéeg, daf koy régulariser ba nga xamante ni soo demoon sax ab hôpital ba dañ la naan déedéet, yow mii de sa tension bi normal na.
Davida, koor gaa ngi ñëw. Tey koo ne lu tax doo woor, mi ne la ulcère laa amee. Te Joni Joni indi na garab gi.
Ulcère doon loo xamante ni ku nekk fa ngay jaar bëgg di excuser wu, buñ la nee li tax wooroo, nga ne wax dëgg Yàlla dama am ulcère. Bii yoon nag di nga woor fa fos, ndax Maulana Cheikh Ousmane Touré nee na ma Davida, ñi amee woon ulcère te ñu ñam ma, ma ne la ñoom ñoo gën a mën a woor ñi nga xamante ni sax amuñu woon ulcère, sonal woon ulcère bi daal. Dama ne la borom kéemtaanu secret yi daf koy faj, moo gën ci lépp loo xamante ni mooy bépp fajkat.
Siti, day faj siti de.
Wokkatu gu metti gi nag, car rapide yi mënoo cee dugg ba toog, mënoo amati benn tranquillité ndax wokkatu gu metti. Siti gi sonal na leen, bi nga xamante ni day nekk ci biir ak bi nga xamante ni day jàpp sax sa xef yi, jàpp sa tànk, tàngal ko, jël sa yaram bi wokk ko ba nga mujj ku la gis foog ne da ngaa ràmbu. Man la borom kéemtaanu secret yi ñëw na, moom di Maulana Ousmane Touré Saalum Saalum bi, indi leen garab goo xamante ni dafa neex lool, pot bi daal di sell, ci ay prix yoo xamante ni prix yu exceptionnel la laa la wax ni Soda.
Jeexagul de.
Am na lu des.
Day faj jabet.
Ah, mère ba ma ne woon doom, ma ne ko waaw, mu ne ma damaa ragal ñu dagg sama tànk bi. Ma ne ko déet, du ci am, ndax ki nga xamante ni mooy Maulana Cheikh Ousmane Touré, borom secret yi, moo ngi nii. Li mu la jox nii ci pot, li ci gën a neex Soda, xam nga mooy lan? Da ngay tijji pot bi nànk, daal di ci capp sex, jàllale ko ak ndox. Lépp lu bon lu nee woon ci sa biir, mu daal di koy dindi. Bépp jabet bi nga xamante ni moo la dal, waaye tamit quantité sucre bi yi nga xamante ni moom dafa yéeg, daf koy jël régulariser ko. Ah waay waay waay, Maulana Cheikh Ousmane Touré, numéro ba rek laa lay jox, muy 77 nga def 767 57 11, mbaa nga def 70 def 485 12 18. Foo mën a nekk ñu indi la ko, muy livraison bi, wala sax ngeen ñoo doxantu fii ci biir Ndakaaru TV, ñu indi leen ko, Soda.
Davida, des na. Xam nga fa góor gu tële. Mun na koo faj de. Da koy faj ni mu gën a gaawee.
Ah.
Maa la wax lii.
Kon yéen ñi doon taxaw naan man sama wëndeelu gi may wëndeelu yépp, engin ba doon fonctionné, engin bee fonctionné tul, madame daf ma doon du mooyu, su ma tegalee reer daf may jéppi, su may jox añ daf may jéppi, su may jox ndékki daf may jéppi. Bis ni ki tey ku ci jàpp sa soxna Di nga ko yóbbu ardo. Bis ni ki tey ak Maulana Ousmane Touré, benn góor dootul tëlati.
Maa la wax
Li ci gën a neexati nag, tarkaal ma la koy wax, doole gi mu lay yox maare détail yi. Su doon da ngay yéeg rek wàcc, bii da ngay yéeg ba yow la ñu naan wàccal. Lépp nag Maulana Cheikh Ousmane Touré, borom kéemtaanu secret yi la. Ngeen jokkoo ak moom ci 77 767 57 11, mbaa ngeen def 70 485 12 18. Waay waay waay, góor dëgg balaa ay jabar ji na ko wàcc ma.
Jeexagul de.
Am na lu des.
Day faj rhumatisme ak sedd bi nii.
Sama maam ma tànk mi doon metti, ma daan ci sonn di ko utali kawas, bis ni ko tey dootuma ko def, ndax li nga xamante ni mooy sifaawu joni joni fenn la nag. Xàmme leen po bi, keneen du ko joxe ku dul Maulana Cheikh Ousmane Touré, borom secret yi nga xamante ni mooy kéemtaan yi. Moom mii daal, xamee leen po bi, po bu set la, po bu sell la, po boo xamante ni prix bi prix bu abordable la. Ci numéro yooyu rek ngeen xam dëgg-dëgg lan mooy prix bi.
Fi ñuy jeexalee nag mooy estomac, ñi nga xam ne kenn reeratul guddi.
Estomac, léeg-léeg ñu toggal la togg gu neex, waaye kaani ga sonal la ba doo ca lekk, wala boo ko lekkee ba mu jàpp sa estomac bi nga daal ci amay problème. Loolu jeex na fi ak borom kéemtaan secret yi, moom mi di Maulana Ousmane Touré. Ci numéro yaa ngi noonu, ngeen jokkoo ak moom. Waaye Soda, du ma jeexal te waxuma ci li nga xamante ni moo dal suñu mbokk jigéen ñi. Laaj ma ko.
Lan la?
Jigéen ñi tëlee, nga xamante ni doom dafa doon loo xamante ni lu jafe la ca ñoom.
Da koy
Ma ne la am na fu mu jot a jaar ci ñu bari. Am na ñu mu ko sekkal ba jaar fa, macha Allah, seen lépp daal di delluwaat ba ñu am ay doom. Ñi tuddee ko Seydina Mohamed, ñi daal di ko tuddee neneen neneen. Lépp nag Maulana Cheikh Ousmane Touré la.
Macha Allah, kon dawi leen. Dawi leen seeti si faawu joni joni.
Ana looy tàggoo?
Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, naan sama mbokk jigéen ñi, daw leen dem xool lii. Kii ay bagage am rek amatul fenn. Ma ne la EX dawal gaaw, kii ay bagage am.
Man nag Man maa ngay dem, man moom maa ngay dem.
ëpp naa romb de.